Di doomu aadama ci àdduna nga xam ne bu gisee kawteef di doomu aadama ci àdduna nga xam ne bu gisee kawteef goo xam ne sax dëkkul fii, daf koy laaj Sidina Jibril. Ba mu demee Quds, ba mu jiitee yonent yi, bi mu yéegee, bi muy soog a yéeg, ba tey melaw nit yi des ci moom. Nee na dem nañu maag Jibril, ma war ci alburaax ba ñu romb lu mel ne garab, ma fekk ci lu mel ne ñaari tàgg, ma toog ci tàgg mi, Jibril toog ci tàgg mi, raf-rafu laa naaw wut sinu Seydina Jibril xam, man rafuma sax. Booba laa xam ne Seydina Jibril moom ëpp xam-xam, ndax dafa xam li jëm si ci nun na mu mel, man nag xaw ma ca dara. Ñu wéy, ñii dem ba sallallahu taala wa sallam dal di ñu fàggul ko melaw malaaka, nga xam ne lu mu gisati daf koy xamee ni ko Jibril xamee. Ñu ànd di dem ñoom ñett ak alburaax ba mu àgg ci sidratul muntaha, fi nga xam ne mbindeef du ko weesu, mbindeef du weesu foofu, du malaaka, du yonent, du wali, du leneen. Jibril yem foofu, alburaax yem foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sidna Jibril doxan dem, mu ne ko su ma waaxu woon tuuti benn lu toll ne nii ci baaraam, damay lakk seey ni karaw di lakk ci safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem, bi mu demee amuñu kare tuuti kare ak tableau. Seydina Jibril ak Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak alburaax bi ñu demee ba sidratul muntaha, Seydina Jibril yem fa, alburaq yem fa. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee fi melaw malaayika, am melaw woo xam ne doomu aadama yi xamuñu ko, ñëwul ci seen làng. Bi mu demee, bu mu seetee suurat nañ ni Sëñ Tuubaa dana ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayabatun fal taqra an suurata nañ mi. Maqaamay gën ji mu def sallallahu alayhi wa sallam kurul boromam xamu ko, boo ci bëggee xam tuuti jàngal suuratu nañ mi. Wa najmi ida hawa ma dalla saahibukum ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, bil ufuqil a'la, al ufuq al a'la min al qalbi, liannahu law kaana bil ufuqil mubin la yastatiu an yanzura an yaraahu azza wa jalla. Wa bil ufuqil a'la suma danaa fatadalla, mu jege boromam sëmbërtalu ba mel ne xaaba xawsayni, mooy xoccub ñaari xala. Bu nu ne cercle bi li féete kaw lépp dafa représenté suñu borom azza wa jalla, li féete suuf lépp dafa buum gu takk cercle bi foofu séddale ko. Buum gi bi mu tàmbalee fii di yéeg, bi mu dikkee fii jeexal na li bindee fii moom, weesu na foo xam ne mbindeef àgg na fa ci xam wala ci dem wala ci yëg, dara desatul lu dul lu xam ne lu Yàlla dong moom la, mbindeef amatu fa yoon. Lii kon lii moo représenté suñu borom. Fa kaana qaaba qawsayni, mu nekk xoccub ñaari xala yi, maanaam ñaari arc yi, aw àddina wala mu gën a jege loolu. Ba mu gën a jege loolu mooy bu mu seeyee ci màggu azza wa jalla ba ak dellu seen di bu wujudil mawhubil xaqaani, fa awxa ila abdihi ma awxa bi xayri wasitati Jibril. Suñu borom foofa yekkeewal ko yekkeewal goo xam ne jaarewul ci Jibril, Jibril yëgu ko, xamu ko. Nee na foofa suñu borom jox na ko fa ñetti façon nga xam-xam. Benn xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko kenn, digganteem ak borom fekk la, ak xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindeef yi, mooy alxuraan ak lu mu indi ak lépp loo xam ne ci xaddis xam le ne ko ci sharia. Ak beneen façon xam-xam boo xam ne bu gisee ku ko soob te mën koo yenu, attan ko te mu neex ko, mu xamal la ko. Xam-xam boobu ci la awliyaa yi rawantee. Moo tax Ali Nabi Talib ne am naa ci xam-xam loo xam ne Jibril amu ko, Mikaayil amu ko, Israël amu ko, Israfil amu ko, ndax ci xam-xam boobu la ko suñu borom taxe. Nee na laqad alqaltu lisaani fi fami fanfatahat li alfu baabin min al-ilmi fa haqqi al-ma'bud law wudi'at li wisadatun jalastu alayha la hakamtu ala ahli tawrati bi tawratihim wa ala ahli al-injili bi injilihim wa ala ahli hadha al-quran bi quranihim. Tàbbal naa sama lamiñ ci sama gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbi ko ci man, buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ca, danaa àttee ñoom Tawreet ci seen Tawreet, ñooñ injil ci seen injil, ñooñ furqaan ci seen alquran ji. Sëñ Tuubaa ne xafistuma suuna an dafaatiri fala takun an xidmati bi faatiri. Ci xam-xam booba la doon ne gën ji sallallahu alayhi wa sallam.
C'est la dernière question.
Waaw, kon buñ delloo ci am bachar yi, doomu aadama ruux gi ko suñu borom jox, ruux googu dugal gi ñu ko dugal ci yaram, Daf koo may élasticité boo xam ne mën naa wàcc fa gën a suufe ba yées bàyyi ma yi, mën naa yéegit ba féete kaw malaayika yi. Loolu moo tax suñu borom ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilina illa allazina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Bind nañ doomu aadama ci gën jaarafeti melo, mooy istidaad boobu moo waxoon ak disposition yooyu moo waxoon ak ni ñu ko composé, muy gën jaamati composition nga xam ne nit ki mën naa àgg ci boromam foo xam ne malaayika xelam xalaatu ko, waaye it mën naa dellu ba yées maanaam animaux yi. Moo tax mu ne nu delloo ko gannaaw ca gën jaa suufe yi ña suufe lu dul gaa ñi gëm te jëf-jëf jiw. Kon l'âme angélique et l'âme bachérique, bu nu seetee seen différence lu rëy la. Daje na nag ci kenn ku ci nekk ci leeru yàlla lañ la bind, ndax a nafsu tamutu, ahlu sharia yëpp dagal d'accord nañ ci immortel, l'âme immortel. Daanu dem tuuti bu ñu àggee ci fi ñu wax ne am na question buy laaj ndax Sëñ Touba loolu Moussa Ka, sëñ Moussa Ka wax ci Masaalikul Jinaan naan li sëñ Touba wax ne bi Moussa labalee Firawna ak Nuuhin mbënn moom indi woon doomu aadama yi ci kaw yëpp suñu borom far leen ak yooyu yëpp, sëñ Touba mu neen moo leen joxoon ay mbóotam. Bu nu dee waxtaane loolu, am na question bu ko tudd, bu nu dee waxtaane loolu daanu dem ci mbirum am bashirit bu soobee yàlla daanu ci joxe explication bu leer insha allahu rabbi. Ba tey kan la ko? Bon, Sëriñ Pay mooy laaj ndax sëñ Touba moo bind ne ay taalibeem yépp dañuy dem àjjana. Bala ma ko expliquer dara danaa ko xamal ne taalibe bu nangu sa njëbbal day da ngay dem àjjana, waaye loolu sax yemunu ca. Du ma dikk gun ci lu dul xam nañu ne àjjana mucc maanaam lu jafe la, ndax Iblis mi ñu doon waxtaane sànq, sëñ Tuubaa wax na ne bi muy misaal ne summa salaamatu min al xururi la amru rabbi asabu lumuri li annahu yakunu bil ilmi kama yakunu bil jahli bi qawli al ulama. Mucc lu jafe la, waru lu yomb la. Dana dikke nit ki ci xam-xam bu bari, dana dikke nit ki ci jaamu yàlla bu bari, dana dikke nit ki ci cër bu ko yàlla cëral muy baatin mu war ko. Ndax xam nañ ne ñi nga xam ne dañoo xam yàlla, sañ-sañu yàlla bi ñu gis moo tax fu ñu toll rek ñu ngi ci tiit. Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na suñ borom jox na ma 40 kóllëre yi wóolute yoo xam ne nee na du ma la def makru mukk, maanaam du ma la fexeel, maanaam du ma dugal alkande ci sa biir dund wala alaxira, maanaam ku mucc nga. Waaye naan loolu lépp taxul sama xel dal, ndax xam gëmu xam yàlla rek, xam sañ-sañam ba, ndax suñu borom bu ko sooboon mu ne la du ma def lii ba noppi def ko te du tax waxam dañ sax, loolu duggul seen bopp xam naa ne. Waaye sallallahu taala alayhi wa sallama keroog ci xare Badr ba mu nekkee ci aris ba moog Sidna Abu Bakrin, tàllal na suñu boroom ay loxoom ne ko nang ma may ndimbal, ba suñu boroom nangu, xamal ko ne ko it ne nangu na danaa la dimbale ci yéefar yi, ndax booba néew nañu 300 contre 1000. Waaye teewul bi xeex bi daatan tàmbali, mu nekk Sidna Abu Bakar ca mbaar ma, tàllal ay loxoom yàlla di ñaan naan ko suñu boroom kuréel bii day bu ñu alkoo déefatu la jaamu ci kaw suuf. Yëkkati loxo yi ba làmbaay gi mu làmboo woon tegoon ci kaw mbagg yi wadd ci suuf. Sidna Abubakar for ko teg ko ci kaw mbagg yi ne ko baada munashadatika rabbika fa inna laa qad qabila da'wataka. Noppalal sa bopp, wàññil toroxlu beeg ñaan gi, suñu borom nangu na sa ñaan gi. Sidna Abubakar xamul lu yonent bi xamul de, ndegam Sidna Abubakar ko am as ci yonent bi, waaye nag yonent bi dafa gis lu mu gisul, gis xam nag sañ-sañu suñu borom bi nga xam ne lu ko soob def te du tax waa xam dañ, du tax mu wàññi ko dara, loola tax xelam dalul. Ba am na ko Abu Yazid al-Bustami nee na su ma xamoon benn jëmm ci njub ak tawxiid, nu ànd benn bis ba dugg ci jàkka, benn soo benn kenu rek dox suñu diggante mu dee, bu ma agsee ci moom du tax ma mën a waat ne dee na ci ngëm, ndax xam gi mu xam kattanu iblis ak sañ-sañ suñu borom. Ndax suñu borom yuuliju fi layli nahaarahu kama yuuliju fi nahaari laylan aslama, day tabbal guddi ci bëccëg, di tabbal bëccëg ci guddi, day tabbal ndund ci ndee, di tabbal ndee ci ndund. Kon loolu tax na ñoom ñëpp Ku la gën a jege Yàlla rek moo la gën a amum tiit. Jibril ci boppam moo la dàq a jooy, moo la gën a tiit, moo la gën a ragal Yàlla. Ndax safara buñ ko misaaloon fii, da nga naan loolu mun la am, dootoo lekkati, dootoo naanati. Te waxtu wu déggee kàddu suñu borom mu woo ko, day mel ne lëg googu njombar boobu jaar ci naaj wu tàng wi, ndax tiit, ndax ragal suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag ku la gën a jege suñu borom moo la gën la koo xam, moo la gën a teewlu sañ-sañam bi du naagu mukk. Ba suñu borom jox la assurance boo xam ne laa yaxtamilu shakk, kenn mën a dana xaraam ci yow nga sikki sàkk ca. Foofu lañ bëgg a jëm. Jëlale naa ne jaam dana àgg ci boromam foofu bu jógee di dox, ku tàggoog moom, ku dajeeg moom suñu borom baal la say bàkkaar. Jaam dana toll foofu ku bokk ak moom lekk, suñu borom baal la say bàkkaar. Ñu wax Uwaysul Qarani fekk woon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li gën a bari ci waxi mu arrixoone yi, waaye yaayam ji mu doon toppatoo tax ñëwul gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana ko xam ne ndax daana wax léeg-léeg inni la ajidu nafasa rahmaani min jaanibil yaman, mel ne ku ne xetuk suñu borom a ngi may xeeñ fii féete ak yaman, te fekk booba kookoo fa nekkoon. Daana junñi naan bari na jaam boo xam ne ay sagar lay sol, tilim wañ so, te bu ne suñu borom defal lii mu def ko. Abu Talib dul Makki wax na ci Quutul Qulub nee na inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw mukk, suñu borom dana ko fomm. Jaam ñooñu, jaam boobu ñuy wax Uwaysul Qarani, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Abu Omar yaag Ali yéen a koy gis, Sidna Ali nag Sidna Omar ñoo ko gis. Bañ ko gisee ñu taalal ko seen loxo ne ko ñaanal, mu ne leen ku jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay ñaan loo kenn. Mu ñu ne ko ah, yonent bi kat moom waxoon ne buñ la gisee nan la ñaanal, ndax loo ñaan suñu borom dana ko def. Mu ne leen ah, Muhammad ibnu Abdullahi, Muhammad doomi Abdullahi, yéen di gisu leen ci moom lu dul takk ndooram. Sidna Omar ne ko ah, ba Sidna Abubakar sax, mu ne ko ba Sidna Abubakar sax gisul ci moom lu dul takk ndooram. Mu ne ko waaw, yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Mu ne ko man ñaanoon naa sama borom mu won ma alxaqiqatul muhammadiya, mu di ma muri kiiraay yi, di muri di muri ba mu des 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma ca jegee woon rek damay seey. Mu ne day Sëñ Tuubaa nee na araytani sirra rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah. Cheikh Ahmadou Bamba dafa toll woon tolluwaay boo xam ne liggéeyal na sama borom ba mu gërëm ko, ba su ko neexoon jaam ñëpp bokk di jaamu suñu borom, yomal xiyam mu ne leen tabb, mu ne ko tabbal leen safara, mu tabbal ko safara te du ko ne lu tax. Wala jaam ñëpp bokk koy mooy ba keroog mu ne ko tabbal leen àjjana, mu daal di koy, mu la leen di tabbal àjjana te du leen ne lu tax. Wala maa yi nee ñu nubuwa am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil wilaayatu, wilaaya am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil ibadatu. Su fekkoon ne suñu boroom muuri na mbootam, doomu aadama yi moom rek la ñuy jaamu, dootuñu jaamu keneen. Rawatina jëmm joo xam ne dangaa doon yonent bi zahir ak baatin, ba nga xam ne képp ku la umpale mu wàññi ko, képp ku la weddi alko. Tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara. Képp koo xam ne weddi nga ma, boo demee ca Kaaba ga di ko wër, yonent bi du la sant, Yàlla du la sant. Weesu na loolu, nee na ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko, sab yool moo di texee di gu ñu bind ca ndeyi téere te doo situ ko far. Bu ma la bëggee wax ne ci misaal rek, mën naa laa misaale sax ci leneen lu dul ci Ahmadou Bamba, pour nga nangu, pour yow mi nga xam ne sax doob taalibe wala xamuloo ko, nga xam ne li ma lay wax teguma ko ci kaw xalaat wala jort wala dara. Bëggoon naa ku xam dëgg-dëgg tasawuf mu posé ma question yu bari yu xóot ci wet googu, ndax ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari, kenn toxalu ñu nun fenn. Ku ñuy wax Sahl ibn Abdullahi Tustari, martaba bi leer mu xaqiqoon yëpp ne Sëñ Tuubaa àggoon na ci, toxalunu fenn ne àggoon na ci, waaye nee na ba suñ borom bindee roox yi rek te bindagul jaam ñi, bindagul benn jëmm, Def leen ci péyam ba mu ne alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom, te rooxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk ne balaa, rooxi yonent yëpp tegu ci ne balee, rooxi awliyaaw yëpp tegu ci, yu siddiqoona yi ak shuhadaaw yi ak saalixoona yi, ba mu des rooxu ñi nga xam ne yéefar la ñuy doon, ñu ne balee ci kaw lu leen neexul, ci kaw sañu la bañ. Sahl ibn Abdullahi nee na keroog bis booba maa ngi koy fàttaliku bu rafet. Nee na ñi ma féete woon ndeyjoor maa ngi leen di xàmmee ba tey, ñi ma féete woon càmmoñ xam naa leen keroog, ñi ma féete woon ndeyjoor ci kanam xam naa leen, ñi nekkoon ci sama gannaaw xam naa leen. Bisu keroog laa tàmbalee tërbiyee samay taalibe, ñu nekk ci seen ndiggi baay di wàcc ba ci seen biiri ndey ba ba ñu ñëw àdduna. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom xamal na ko képp ku jébbalu ci moom bérébam ca àjjana, ñaata fan lay dund, xamal ko turu ndeyam ak turu baayam ak li muy dund lépp. Te loolu li Cheikh Ahmadou Bamba wax waxuñu ko.
Ñi war posé Xaadimu Rasul ay maqaamaam fan la ko Sëriñ Sam féetale ak yu mel noonu. Baab yi nga xam ni dox na ko pour àgg ci boromam, yooyu nga xam ne dégg na ko te amu ci lu ko leer.
Asalaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye, may laaj nee na dafa am ku ko ne Sëñ Tuuba bi mu daataan am martaba Xaadimu Rasul, mu tudde ko ko, jéggi na juróom-ñeenti étape. Di ma laaj itam ci gannaaw loolu man fan laa classé, maanaam fan laa féetale, fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi. Waaw, defe naa bokk na ci ay question ñi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñu si jàppee Cheikh Ahmadou Bamba ne yàlla la. Moom loolu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi nekk juróom-ñeenti étape yooyu, maanaam juróom-ñeenti jaar waay yi mu jaar yooyu, dëgg la, lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasul jéggi na ko, waaye loolu taxu ko woon a nekk Xaadimu Rasul, ndax ñeneen ñu dul moom jéggi nañ ko te nekkuñu Xaadimu Rasul. Juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan? Lu yomb la, mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqin. Ndax yoon wi yoonu tasawuf rek laa wax, kon yoon yu bari yépp ci biir la ñu nekk. Ndax yoon yi jëm ci yàlla nee ñu mu ngi bare ne nooxi bindee fii, te xam sharia ak appliquer ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar, maanaam ci danger, ci li ma waxee woon sànq ci sañ-sañu suñu borom. Waaye maqamatul yaqin dafa dugg ci taxliya, li ñuy wax taxliya moo jiitu taxliya topp ci. Taxliya mooy lan? Ndab li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set. Mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam da ngay raxas xolam ba mu set, maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom, nga dog digganteem ak lëndëm, booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la. Bii nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam, dox digganteem ak lëndëm, nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg. Maqamatul yaqin mooy ragal yàlla na mu ware dëgg dëgg ragal, yaakaar yàlla na mu ware dëgg dëgg yaakaar, te ragal gi du yàq ci yaakaar ji dara, du ci wàññi dara, yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq, maanaam du wàññi ci ragal gi dara. Di sant yàlla ci xéewal yépp ga ca war, muñ muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna, di tuub foo toll. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub, man de bis bu ne danaa tuub lu ma 100 yoon. Daf ko waxee noonu rek, waaye nëmmul lim bi bari waaye gi la jublu. Dëddu nga àgg ca dayo dëddu ba, wakiilu ci yàlla, bàyyi koog sa mbir, nga àgg ca dayo ba. Rida mooy lépp lu yàlla def mu neex la, nga gërëm ko. Foofu am nanu xisa bu ndaw bu nu ci wax. Cheikh Ibrahima ibnu Adham doon na tukki dem ba jublu ba dajeeg benn soldaar. Soldaar bi di ko laaj dëkk bi, yoonu dëkk bi fan la. Fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi. Loola di dëgg fa moom, mu joxañ ko bàmmeel yi. Kooku defee ne daf koy foye, mu ngàdd ko, mu rot ci suuf. Ba mu jógee mu delloo laaj ba, dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj, mu joxañati ko fa mu ko joxañoon, mu dóorati ko, mu daanu. Ba ca ñetteel ba, ki mu àndaloon agsi ne ko ay waa ji de, yow xanaa xamuloo ne kii Mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham, li mu lay wax mooy dëgg fi moom, fooyewu la. Mu ne ah, kon dina ma baal, sëñ bi baal ma. Mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu, ba ma daataan jóg, ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la, ma soog a jóg. Ñu ne kookoo àgg ci Yàlla, aarif billaahi ba ne déedéet, du kooku. Cheikh Abdurahman ibn Awf mi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci Yàlla. Ndax nga ne ko, mu ne ko lu mu def? Mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool, kii ne ko fii la rëdd yi yem, maa moom lii, kii ne ko déedéet, loolu bokkul sa tool, sama tool la, fii la rëdd yi jaar. Mu ne ko Yàlla na la Yàlla rey lakk la. Soxna sa jékki ba guddi mu jóg bëgg a sempi bante yi fa doon toxal rëdd wa, daanu ci kàmb gu ñu taaloon ab xatax, dal di dee. Mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir Yàlla lu dul di fayu, na mu gënee àgg ci Yàlla kii nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq, waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa, mu soog a jóg. Mu ne ko waaw, kii dafa toll ci maqamatul yaqin rek, lépp lu suñu borom def neex na ko te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom. Kee nag dafa doy suñu, dafa wees foofu, doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku si jaam ñi, ku jàdd sañ na laa yar, dégg nga, lépp lu ko neex sañ na koo def si jaam ñi, kooku gën a àgg ci Yàlla. Moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk Xaadimu Rasul. Kon riba jooju ñu waxoon, mahabba ci topp moo di sopp. Sopp amulub dayo, gaa ñi rawante nañ ci sopp yi. Maqamatul yaqin yooyu, ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit, kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem, ndax jëmm yi ci seen bopp ñoo wuute. Li sëñ Tuuba waxoon ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi, moo di jëmm ju nekk Yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba. Boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal, la ca xajul xaju ca. Sëñ Tuuba ñi ko dëngaloon seenu këllit ku ci nekk feesal na ko, waaye taxul jaam ña yem. Moo tax mu ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi. Kon gaañu ci mahabba ak mboolem étape yi ñu waxoon muy juróom-ñeent, benn bu ci nekk dañ caa rawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf. Mahabba boobu Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliyaullahi, wali suñ borom yu mag yi nga xam ne jalaalullahi daf leen di jàpp ak mahabba fi shawqi ba ñu seey ba ruy nekk ndox. Nee nañu ñooñu de liñ ci amee de tabii, man mi nga xam ne li ma ci amee ilaahi la, buñ ci sompoon lu toll ni teg ko ci juróom-ñaari asamaan yi dana ko ruyal taman yëngaluma sax. Kon mahabba dana foor, jaam Yàlla yi mën nañoo rawante ci lool ci mar étape yooyu benn bu ci nekk. Bu ñu nee nag loolu taxul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba, gis nañ sax ci njuuj njaaj bi fii Sëriñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junney dee ki booti tayfuur ci sag raw nga ko làqoon te taxti laa foor. Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu, waxoon naa ci exposé bi ne dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko Xaadimu Rasul, def ko Xaadimu Rasul. Loo ci ay xususiyaatam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane, lenn la ci bi nga xamee ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ki matale na leen, gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon. Kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muxaadara. Lan mooy muxaadara? Muxaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam Yàlla toll na ci mel ne Yàlla su doon jëmm sëpp ko, taxawu ko jaasi fu mu jàdde yoon wi mu caw ko ko. Nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim, Limaamul Xasaali misaale ko ne mooy alxuluq, xuluqul muumini dëgg, jikkoy jullit bi dëgg nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées. Ak tabee ci àndaari sharia la koy natt, waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa, ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow. Loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir Yàllaa tax. Mu dem ci xeeti jikko yi ba yépp jeex, ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi, maanaam jikko yu rafet yi yépp, mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat, boor bii safara la di rëdd wu jub, boor bii safara di rëdd wu jub, bu ñu faboon melentaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi, di daw barab yi gën a tàng ci wet gi, dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant, maanaam buñ nattee digganteem ak wet gi ak digganteem ak wet gi ñoo yem képp. Nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woowu yi nga xam ne digganteem ak Tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp, mooy bee bu mucc ba. Noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bën bënu pusa ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waa ji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia ak digal, taxul mu àgg ci axlaaqul muhammadiya. Ndax siddiq pour nga nekk ko, juróom-ñaari charte yi nga xam ne moom la Limaamul Xasaali yi wax, nit ki bu jóg xaadara noonu mu teewloo ne suñu borom a ngi ko sapp, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsaan ni mu ko firee mee di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak. Booy jaamu Yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis, ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis, noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci àdduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teewam ak màggam, doo ko def mukk mukk mukk, ndax xaala boobu nga dëkkee. Kooku mooy muxaadara. Boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaashifa. Mukaashifa mooy bu jikko yu bon yépp dañee, lépp lu di bëgg àdduna dañ, xol bi day set. Xol mooy bérébu ruux, ruux mooy bérébu sirru. Xol bu setee lépp lu koy xëcc jëme ci àdduna tàggoo na ak moom, amatul benn rapport ak àdduna. Bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw, day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonent yi, di jànloog arash ak kursi yu ak lawxul mahfuz di ko jàng. Waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muxaadara toll ci mukaashifa, bu ci jógee day dem ci mushahada. Mushahada nag ni ma misaale woon ne nit ki ba mu séenee safara yi muy tàkk, mu xam ne safara luy leeral la, luy lakk la, lu tàng la, boo ca laalee tàng, foofu la ci xam-xamam yam. Léegi kenn ki moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom xam ni mu tàngee, kooku am na ci xam-xam. Waaye ki ko raw mooy ki ñu ca sànni, ki ñu ca sànni muy baddaañu, xamatul dara ci àdduna, nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak xamam dara lu dul safara amatul. Safara ko wër wet gu nekk, féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, comme ku lab ci géej ni la ndox mi di mëre wet gu nekk, noonu la mel ci Yàlla. Kooku nga xam ne moo toll ci fanaaw. Bu nu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ca ba tàmm ko ba tàmm ko ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka du ko yàqale si dara, day dellu si mel na meloon. Moo tax ñu ne wali day yéeg, yonent day wàcc. Yonent foofa lay tàmbalee, la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate, ndax nit ñi gën koo roy, ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis. Dégg nga, loolu danañu indi ci nu waxtaane wa innaka la ala xuluqin azimin. Waaye waa ji bi nga xam ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def taasir ci moom. Ulama yi di ko misaale Sayyiduna Yusufa alayhi salaam, bi nga xamee ne Zaliqa mi ko doon sàkku, bañ ko tëjee ci kaso bañ ko génnee te mu éviter ay nit, rey ay nag, di leen daggaloo yàpp yi, ñoom ñi ko mos la gis, bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seen loxo. Moom mi nga xam ne tàmm na koo gis, loolu yëngalu ko, mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal, mooy di leen seet ba xam nii ngeen di dagg seen loxo pour ba ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp. Ñu ne kon ci Zalixa ci bopp moo toll ci tamkiin ci mbirum Yusufa, ñele ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi, ñoo toll ci mushahada. Boo xamee ne nag jaam bi muxaadara weesu mukashifa ba dikk ci tamkiin, tamkiin googu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma Xaadimu Rasul bi ñu ko tudde, ndaxte loolu taxsis la, ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la: al fadlu xusuusi ak fadlu amaliyun wa fadlu xusuusiyun. Jëf joo xam ne mérite la, da nga koo jëf ba ñu may la ko, ni ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu Yàlla ci àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yépp. Ak amalu fadlun xusuusiyun mooy ngëneel loo xam ne dafa neex Yàlla rek mu def ko ci yow. Ni nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci Yàlla, la ko nit di jiitoo ci Yàlla ba mu topp la, luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam, waaye du caagin muy loo xam ne góor guy takk tubéy rek koy liggéey. Loolu mooy fadlu taxsiisi, fadlu xusuusi. Ni nga xamee ne Màkka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara, Màkka ak Madina liggéeyuñu dara lu pàkk yi ci des liggéeyul. Ni nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi, fadlun taxsiisiyun la. Ni nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi, fadlun taxsiisiyun la. Ni nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi, fadlun taxsiisiyun. Ni nga xam ne laylatul qadr ci biir Ramadan fadlun tax noonu la gën a yeneen weer yi, du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkk, lu neex Yàlla mu jëf. Loolu moo tax Xaadimu Rasul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal, daanu ci dikk. Classé bu ma ko. Personnellement la ma wax ko.